Ay ca internet Thiès Info International, ci lu ngeen ne bàyyi yéen a ngi ci jàmm, namoon naa leen mbokk internet yi. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef comme ni ñu ko defee rek saa su ne. Bu ma déggee bu doy waar wala ma gis ko rek, ma daal di ko yendi. Mbokk internet yi, Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar la xewee de. Waaw, mbokk internet yi, ñaar ñii daal xam naa ne moom ku ci santul Siise, Wàdd nga sant baa ñu sant Mbuub. Ñoom noonu lañ sant, Siise, Wàdd, Mbuub baa Mbay, ñoom noonu lañ sant sama kal yooyu. Parce que ñaari xale yi duñ ay xale sax, ay mag lañ, dañ doon xeex. Lu leen jotale ñu ni laax, laaxu ngénte lañ doon xeexee ba mujj tribunal. Je vous explique. Kuñ nan mu ngi nii sax, gis nga kii nii, ndaw si am na 60 at, mais M Cissé la tudd. Man naka jekk ma ni Cissé Cissé la, Cissé la sant. Moom moomee lañ yóbbu ca tribunal d'instance bu Thiès. Ñu ni M Cissé moomu lu ñu koy toppee, ñu ni coup et blessure volontaire, dafa am ku mu dóor. Ka mu dóor nag da koo dóor doomam, moom M Cissé ñëw di ko sotal, ñu jàpp ko kii dóor koo dóor a dóor a dóor, coup et blessure volontaire muy CBV, di ko dóor ba incapacité temporaire de travail daal di ciy am bu 6 fan. Certificat médical génn foofu, ñu dem plainte. Bi ñu plainte, ñu woo ko, woo kii ki ñu dóor nag. Mbokk internet yi, nee na moom ndijaayam mooy ngénte. Ndijaayam nag son oncle la wax, soit rakki yaayam la, soit rakki papam, magi papam mbaa magi yaayam, en tout cas ndijaayam la. Nee na ndijaayam mooy ngénte, mu ñëw ci ngénte la. Bi mu ñëwee ci ngénte la, xam naa peut-être M Cissé moo nekkoon au service. Maanaam xam nga boo ñëwee ci ngénte, bu dee ci réew mi dañuy am, da ngay gis maire yi ñooy gérer laax yi. Gars yi dañ la naan laax yi bu ko jox traiteur, jox ko mairie, parce que mairie dañu sawar ci yooyu noonu, ñoom ñooy séddale, ñoom ñooy organiser. Léegi nag mbokk internet yi, laax yi ku ne xam nga ni que nag ni ñu baaxoo fii Sénégal mooy que ni nag dañ koo def rek te Yàlla tax pour sarax, comme dañuy tudd liir, dañuy saraxe. Saraxe bi nag, mbokk internet, bokk na ci nga tibbal sa ay dëkkandoo, bokk na ca ña ca assisté ñëpp ñu daal di lekk la nga xamante ne si mooy laax, muy rituel bu am solo, lu nga xamante ne si lu ñu fonk la, muy laax ak soow wala laax ak natari ba tey. Ah, boo ci am rek da ngay ngénte. Mbokk internet yi, M Cissé peut-être moo nekkoon aux commandes, maanaam moo doon gérer mbirum séddale laax yi, parce que xew ku ci nekk da ngay am organisation boo xamante ne si yaa ko ca gérer, ña la jege dañuy ñëw taxawal la. M Cissé xaw ma nag lu mu bokk ak borom xew mi, mais ki ñu dóor moom, kii xew ndijaayam la, kii xew ku góor ki ndijaayam la. Mbokk internet yi, ndaw si ñu dóor ñëw na fa ñuy toggee laax yi di séddale. Ku ci nekk da ngay jël as bool nga tibb lu ci ëpp, mais da ngay ñëw amaana nga ni may leen ma fii wala defal leen ma fii. Léegi nag moom bi muy tibb, M Cissé yëgu ko, mu jël boolam, butéel la def ci laax bee, mu def ci soow, amaana pour yóbbu ko këram, parce que nee na sama xew ndijaay laa ñëw, am naa ca as cër, xew mi moom duma ci lu ndaw, lu rëy laa ci, xaaral ma tibb yóbbu sama kër. Bi mu nee xaaral ma tibb yóbbu sama kër te yëgawul ak M Cissé, mu wan ko doq di dem. M Cissé ne ko eh, foo yolos yolos si jëm, foo jëm ak laax bi? Mu ni damay yóbbu. Mu ni ko doo ko yóbbu, lu tax nga koy yóbbu, lu tax nga koy tibb, yëgu maak yu ni mel. Ah, ñu commencé sànnante trac foofu, jàppal dinaa ko yóbbu, sama xew ndijaay laa ne, déedéet doo ko yóbbu, maa géré, xaw ma loo bokk ak diw ak nangam ak sàngam, dugg na fii, génn na fii, ñu songoo. Bi ñu songoowee, doom ci ki am 60 ans muy M Cissé, Cissé Cissé bi ba tey tey, Cissé Cissé du ngeen doy de, daal di daw si ñëw songle yaayam ki ñu doon dóor. Ñu jàpp ndaw si dóor koo dóor a dóor a dóor foofu noonu ba laataan nit ñi di atte, fekk na gaañ na ko. Te ñoom ñaar ñoo ko tey, parce que nag dañoo jugoon pour dóor ko, muy coup et blessure volontaire CBV, c'est puni. Mbokk internet yi, ndaw si jug, ñu yóbbu ko hôpital. Bi ñu demee hôpital, ñu xool blessure yi, ne ko am nga incapacité temporaire de travail bu 6 jours, maanaam yow mi di nga tëdd 6 fan yoo xamante ne si mënoo liggéey. Loolee kee la yàqal nag, boo porté plainte dala koy fay. Loolu mooy incapacité temporaire de travail. Mbokk internet, pour ñi ko xamul, da ngay dem ñu xayma blessure yi, xayma gaañ bi ñu la gaañ wala boog toor bi ñu la teg, lan la lay yàqal ci sa liggéey. Da ngay tëdd 20 jours, da ngay tëdd 10 jours, da ngay tëdd kii jours. Incapacité temporaire nag, lu muy gën di yëg, jours yi di gën di bari, ah, affaire bi di gën di graaw.
Ca ka nga yóbbu. Léegi nag moom bi mu yóbboo, mbokki internet, police ñu woo M Cissé. M Cissé waaw, nee na moom nag tayu ko, ku ne expliqué na, mais mbokki internet yi, ku ne xam nga ni que la ca am moo ca am. Moom waaw, bëgg na weddi, mais loolu mënul woon a nekk. Enquête ubbi nañu ko ci, ñu nga doon enquête, dinañu laaj ku ci nekk ka fekkee ca xew ma, loo ca xam nu mu demee ak yooyu noonu. Te it dinañu tranché, parce que ala kulli al lu ci mënti di am, dóor waru ci woon a am. Ka doon sotal yaayam muy see moomee may ba ñu tudd turam, warul woon a ñëw aussi di sotal yaayam, mënoon na atte ñu fay mbir yi. M Cissé, man je sais que Cissé Cissé nga, da nga bëgg lekk, bëgg ngeen ceeb, bëgg ngeen laax, mais kii ñëw na si xew ndijaayam, mbir mi sarax la rek. Même bu dee ab jàmburu Yàlla la, ñëw na mu ni dafa tibb laax, dafa tibb soow, bàyyi ko mu dem, yaaxayti sarax la rek, dafay dem, bàyyi ko mu dem mu yóbbu ko, wàññiw la dara. Jeexalul laax bi it, laax bi jeexul, soow mu jeexul. Bu jeexee ñu xam ni jeex na, ku mujjee ñëw nga xam ni fi la yëf yi yam. Loolu jarul woon ay xuloo, loolu jarul woon ay xeex. Te dafa am lekk boo koy séddale, du baat yoo xamante ne si da nga koy jàllale. Ku leen ni may ma, may ko te Yàlla tax. Boo ko mënul may, nga ni ko déet, jeex na. Mais jarul ay jàll baat, jarul ay wax. Mais dafa am ci ñoo xamante ne si bu ñu tiimee lekk, mbokki internet yi, ah, dañuy am jikko boo xamante ne si c'est gênant, dañuy am jikko bu nga xamante ne c'est inconfortable, jikko boo xamante ne si tey jii yow déjà dañuy tiim lekk rek fas seen kanam. Déjà séddale Sénégal dañ naan waaw, jox ko comme fulla, sinon nit ñi dañu baadool la, nit ñi dañu lii, nit ñi dañu laa. Ku ñëw ci sa xew ne la damay tibb laax, ba ko mu tibb te yóbbu. Da nga koo togg pour nit ñi, toggoo ko pour mala yi, toggoo ko pour keneen, toggoo looy rënk di denc aussi ci sa ay frigo. Am na nag ñu gàtt xel ñi nga xam ne dañuy jël ndawal yi di ko suul ci biir xoltu soble yi. Damaa yàgg dem xew nag, di jël ndawal yi di ko suul ci biir ndoxu sibet yi, di jël gurtu soow yi di ko def ci mbuus. Bu dëwliñ bi ñu toggee sax, bu ñu paree dañ ko daan sotti ci ay butéel di ko séddoo. Léegi yow boroom xew mu yow boo paree dañ lay bàyyi nga ni tocc toccaaral. Loo xëy jox say gan ndékki doo ko am, loo xëy jox say gan añ doo ko am. Ndax lan? Ndax la nga waroon a desal ca xew mu yëpp, ña la ko waroon gérer, gérer luñ la ko. Jaam ya jël nañ paaka yu yóbbu, jël nañ palaat dañu doon séddale laax yóbbu, soow ma mbuus nañu ko yóbbu, laax ba def nañ ko ci ay pot yóbbu, ndawal la it gasoon nañ ko suul, suli nañ ko yóbbu, poobar kaani laaj duñ la waccal dara. Xewu Sénégal moo métti. Moo taxoon jamono jii bi traiteur amee, maire yi commencé di siisu, ñu ni leen déet, sa xew moom boo ko amee bàyyi ma teg ko ci loxol traiteur, ndax traiteur yu professionnel yi heure bu ñu paree kees la ñuy teg lépp lu nga xamante ne si sa bagage la, cube Maggi bu ndaw bu la ci desal dañ la koy dugalal ci sa kees, tegal la fe ne la yaa ko moom, boo paree xoolal noo koy def. Te du ñu nangu aussi nit di ñëw di tibb tibbee sa ay añ wala ngay tibb tibbee sa ay laax te fekk na ñëpp lekkuñu ba pare ñu nekk ci assemblée bi. Moo tax xew mu ñooñee nekk mooy ëpp organisation, parce que ñooñee da nga leen a fay ngir organisation. Mais jamono jii nit ñi dañuy ñëw ngir organiser la, ngir nekkal fa seen bopp, ngir nekkal fa seen bopp. Waaw, di la organiser ba pare nekkal fa seen bopp, ñoom loolu la ñuy def. Su ma la organiser lee, séddal la benn syndicat soowu laax bi ba ca des maa ko moom, sama kër laa ko yóbbu, ñu def ko ay reeri fan. Su ma la séddalee lee ceeb ba, ma jël ca bool bu mag a mag, jël ndawal la fa mu gën a baaxee, fa mu gën a suuxoo, xoolu ma ndax nit ñi lekk na ñoom lekkuñu de, sama kër laay tibbal pour sama añi ëllëg, pour sama ñaata fani añ, loolu laay xool. Nañu arrêté loolu, mbokki internet, parce que du lu rafet. Waroo dem ci ay xew nga mel ni ku fi Yàlla mu ngi lay sutural saa boo xëyee sa ñaari bëñ ñu ngi daje ngay sàkkami. Kon nit boo demee ci xew da ngay am ngor, da ngay dal tuuti, jarul rëf-rëf, jarul xëccoo, jarul xeexoo, jarul ŋaayoo. Da nga bëgg organiser, parce que am ñoo xam ne dañu bëgg organiser rek te Yàlla tax, dañu bëgg séddale rek te Yàlla tax, nga ne bëgg séddale nga jaarale ko ci yoon. Ña toog nga la woo waay jox leen ñu lekk ñu naan, mais ñëw ci xew ba dem sexoo fa cure-dent, loolu rafetul. Te moo ne borom xew ma dépensé na ba sonn, moo ne borom xew ma lu mu am defoon na ko ci xew ma pour nit ñi lekk la, pour nit ñi naan la, dañoo bég, dañuy feetu, nouveau nee la, ku juddu la indaale wërsëg, macha Allah, ñu koy féete. Ngeen jël yëf ya, kenn xamul fu ngeen ko jaarale, loolu rafetul. M Cissé tibb na laax bii nii ndaw si ba ko mu dem, bu ëllëgee bu mu la dalati, ba ko mu dem. Ak nag nu mu ko tibbee, anam ba nu mu ñaawee, mbirim lekk bul nangu ko la ci dégg, bu ko nangu, bul nangooti ku tudd sa tur naan diw de lekk moo tax mu xeex ak diw, diw de lekk moo tax mu xeex ak kii. Yow tamit mbokk bi, sa ndijaay mooy xew, dëgg la, Xew mi moom doo ci silib caaya nga ci, loolu yëpp dëgg la, da nga ci am kii, macha Allah, mais warul woon a tax tey jii ni nga ñëw ci yenn anam yi nga ni nii ngay tibbee. Bu dee moom moo yoroon organisation, nga ñëw ni ko: "Ah, tata diw wala bàjjen diw wala tante diw", parce que 60 ans ku ko am du xale, nga ni ko: "Damaa bëggoon fii laax." Bu la nee bàyyil, nga bàyyi te Yàlla tax, parce que amaana lekk googee nit ñi toog di la móolu nan la bu ko tibb, bu ko yóbbu ko, boo ko lekkoon du la jig, du jig sak njaboot. Laax cherul, soow cherul, boo demee nga togg ko sa kër, lu la waay gën a bëgg nga bakkoog moom, te xam ni que fii ku ci nekk ci sa kër mënuñ laa jox lekk boo xamante ne si doo ko lekk sa biir kër. Déedéet, doylu moo amul, dafa am ñu doyluwul rek. Mais gis nga ñi ngay gis ñuy rëf rëf nii di tibb ci ceeb yi di yóbbu xew mu ñu dem gàddu bool su ndaw yóbbu, mënuñoo dem xew te duñu bokk palaat yóbbu seen kër, ñoo gën a nekk à l'aise sax que ñi nga xamante ne si duñu def loolu. Am na ñu ko soxla mais duñu ko def. Xam nga lu tax? Dañoo am ngor. Xam nga lu tax? Dañoo am dignité. Bëgguñu ku leen yab ci wàllum tibb tibbee, yaa fi tibb, tibboo fi, dugg na fii, génn na fii, nit ñi jéppi la. Bëgguñu loolu. Am na ci ñoo xamante ne si nag mbokkente ni ñoom dañoo dem ba loolu dafa bokk seen deret. Bu ñu demee xew tibbuñu, dañuy mel ni ñu feebar. Balaa nit ñee lekk la ñuy ñëw taxaw naan: "Tibbalal diw, tibbalal sama waa kër, tibbalal sa waa kër." Dañoo ne ci xew mi. Léegi ñi nekk ci xew mi ñu tibbal sa waa kër, fekk ñi di ci xew mi lekkuñu. Damaa yàgg dégg benn mag bu ma xam ndeysaan mu naan: "Bu xew amoon ci sama buntu kër gi, duma traitaal sama cin li togg." Ma ne ko: "Yaa am fulla." Ma ne ko: "Yaa am fulla, xewu jàmbur sa yoon bu mu ca ne ba doo togg." Am ñoo xamante ne si bu xew amee ci koñ bi dañuy dëpp seen cin, ne bu heure añ jotee ñu buubaloo dem ca xew ma, baa kenn buubaloo yóbbu boolam ca xew ma, ñu tibbal ñu. Buñ la tibbalul, mbokkente no ci ña ñëw ca xew ma, bu dee dañoo ëppi loxo, yëf ya matul wala nangam ak sangam ak sangam, est-ce que yaa ngi sóoraale loolu? Yow nga jël sa njël nga wékk ko ci xewu jàmbur boo xamante ne si doo ca aali, doo ca paate, defoo ci, dindiwoo ci, te du borom xew mi du 200 boo yëkkati nga jox ko ko. Nga ne yow nañ la jël privilégié la, tibbal la bala ñoo tibbal ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci xew bi. Xew yi nañ ko xoolaat, ñiy dem ci xew yi nañuy ànd ak sago, nañuy ànd ak dignité, nañuy ànd ak valeur, te xam ni que lekk fii nii yaay liggéey, yow am li ngay jëndee lekk, mais lekk mënulaa am. Bu la nit yab ci lekk, bu la nit yab ci li nga xamante ne mooy ay damay tibb yóbbu fële, ay damay tibb yóbbu fële, mu mel ni sa kër yow amoo fa lekk. Doylul ba jaaxal leen, luñ la ni am yóbbul, nga ni moo am na sama kër. Bu ñu séddalewul jox la, bul xëccoo. Boo amul, xamal ni amoo. Waaye man de aw ma, man de moom dem naa ci xew ma lekku ma. Amoon naa benn xarit boo xam ne ndeysaan bu demee réception lekkul du joxe cadeau. Bëgguma tudd sa tur fii di la siiwal, mais bu joxe bu lekkul daawul nangu joxe cadeau. Da daan toog, xam nga réception dañu daan séddale lekk yi ba pare, non, marié bi da daan ñëw ba pare ñu door a séddale lekk yi, parce que dañoo xam ni que la plupart du temps gars yi lekk bi moo leen di indi foofu noonu, sachet yi ñuy joxe. Du coup boo séddalee sachet yi avant que marié bi di ñëw, marié bu guddi ñoom dañuy jug ñu dem seen yoon. Léegi nag dañuy bàyyi ba marié bi dugg, ñu door ak jël sachet yi, ñu daal di koy séddale. À chaque fois, en général ci réception yi noonu lay demee. Mais moom suñu séddalee tëb ko, danaan du ma joxe sama cadeau, jaral na ma ma bañ a photo et tout. En tout cas mbokk internet yi, Cissé Cissé yi tey moom am ngeen lu leen doy, macha Allah. Yéen a àppoo de. Waaw, Cissé Cissé bëgg ceeb, bëgg mburu, bëgg laax teg ci wàddeen yeeg nu mu tudd sax ñeneen ñi mbayeen yi. Yéen ñëpp yéen a ngi ci biir sama kal yi ak looween yi. Ay ca maa ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen ñëpp ñuy bàyyi xel actualité bi. Ku ci mel ni Ousseynou Wade, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Yéli Fall, ku ci mel ni Cheikh Tidiane, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Laxat Diop, Laxat Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Aïcha Kevin Maysa aussi ak Fatimata Mama, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di rakk ci Kevin Maysa. Yéen ñëpp rek ñuy bàyyi xel, Aminata Simbaw ak Mame Marie Faye, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek. Kulim manqué le général Ba, Ousseynou Wade ak Ousmane Baro, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Kana Sato ak Debbo ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré. Ma leen di ziar bu baax a baax, di ziar bu baax it le DG Sey Latir. Bu leen fàtte nag ci commentaire yi ngeen bindal ma li ngeen ci xalaat, ban comportement la kii doon ci bulaax bi waroon am, wala M Cissé ci jëmam ban comportement la waroon am, dóor yi est-ce que jaadu woon nag yu ni mel. Loolu yëpp it bu ngeen ko mënee bind ci commentaire rek, bindal leen ma ko ci. Ziar naa leen bu baax a baax, cat ba cat, but ba but. Serigne Niang depuis Bambey, fàttewu ma la benn yoon. Kulim rek manqué le boo juumul it, ziar naa leen, joxante dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen actualité. Ay ca bonne suite programme sur Thiès Info International, ba ëllëg incha Allah.